Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si ak soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di bàyyee xel jotaay bi, di ko wét lente ak ñun. Ñaan yi ngeen ñuy ñaanal yal na ko yàlla nangu, li ñuy ñaan jëme ko ci yéen it yal na ko yàlla nangu. Léeg-léeg nga dajeeg nit mu ne la yàgg na maa dégg kàddu gi, jëmm ji laay door a gis, ndeysaan. Nga xam ne loolu mooy jokkoo goo xam ne jokkoo ruu la, ndax dafa am jokkoo goo xam ne moo gën a foor jokkoo jëmm, mooy ay ruu yoo xam ne dañuy jokkoonte fañ nekk. Loolu nag kàddu dana bokk ci li koy sos. Waaye léeg-léeg nit buy dégg kàddu nit, bu ko kàddu ga neexee wala wax la muy wax amal ko solo, day bëgg a gis jëmm ji. Loolu sax moo daloon yonent yàlla Muusa alayhi salaam digganteem ak boroomam. Keroog ba ñuy waxtaan, ñaari baat lañ wax rek ba ko ñetteel, Muusa ne yàlla kañ laa lay gis. Waaw, léeg-léeg loolu am, ñaari nit wax wax ja am solo, kenn ka wax ji ëpp solo ci moom wala kenn ci ñaar ñi ne morom ji waaw kañ la ñuy gisee nag, ndax day jàpp ne gise gi day bokk ci liy gën a dëgëral diggante bi, ndax wax jaak neexit wa gisit ba da koy dëgëral. Loolu nag philosophie nit la, maanaam tolluwaayu doomu aadama la. Waaye bu dee diggante jaam beeg borom bi moom dëgër dëgër lay doon gu dëgër, waaye mën naa bañ a doon gisiinu bët yi nag wala rendez-vous toog, ndax loolu li muy defar bari na ci aada, waaye nag li muy yàqit bari na. Ala kulli xaal ñoo ngi bàyyi xel mboolem ñi nga xam ne ay wéttalante lañ suñ digganteeg ñoom te suñu jëmm gisante wuñ. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bisu àjjuma ji, bis bu tedd bi nga xam ne mooy sangub ay bis yi. Yal na borom bi subxanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xam ne danañ màng yiw wi nga xam ne moo ci nekk, ndax yiw wu baree baree bari la dige ci bis bi. Di ñaanal bu baax it soppe Almisbaax yi nga xam ne waaw dañuy jàpp ci liggéey bi ci lu sori ak lu jege. Waaw, am nañ ci ñoo xam ne léeg-léeg nga tudd seeni tur ci fànn googu mu bañ leen a gënal, waaye borom bi subxanahu wa taala day moo dañ kumpa, moom kumpa dañ ñi ci moom. Te itam mi ngi gis li gën a sori, mi ngi gis li gën a jege, yemut ci di ko gis waaye da koy xam, da koy yëg, da koy xam, da koy yëg.
La yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon, wut leen lu dox seen digganteeg sawara, donte benn tàndarma la. Nga xam ne nit dana def jëf joo xam ne yàlla rek moo tax mu def ko, mu denc jëf jooja, borom bi subxanahu wa taala dina ko fay fii ci àdduna, dina ko fay ëllëg yowmal xiyam. Te àdduna bi moom daa mel ne daara daa ànd ak social léeg-léeg. Boo demee ci kër suñu kilifa yi, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw indi addiye joxe wala ab siyaare joxe, waaye da nga gis koo xam ne moom la fa ñooñu di joxe si yaakaar ko fa indi moom, yaakaar ju të faju, wala soxla su të faju, wala jàngoro ju të faju, wala ay jafe-jafe jamono yu ko dab. Bu ko defee moom it foofa la ko yaakaare ji. Loolee ñuy jox ku baax ka, moom itam mu di ca dimbali ñooña. Noonu lay demee ba ci yenn jàkka yi nga xam ne nit ñi am nañ ci ñoom yaakaar. Noonu lay demee it ba ci léeg-léeg it kuñ dégg muy wax te nit ñi am ci moom yaakaar, ndax kumpaag rajo yi nga xam ne moo ci aju. Barki démb am nañ ci ndeysaan jotaay bu daw yaram boo xamante ne amoon nañ ci njaaxle, waaye mbokk mi suñu xel daj. Maa ngi koy nuyu di nuyu waa Cap Skirring yëpp, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu barkeelal la sab liggéey, defal la tawféex, ndax ñaar ñu am soxla yoo xamante ne daanaka suñ ci mën a fanaanoo amut la, te ñu yaakaar ne mën nañ leen koo fajal, wala ñu ne ah xam naa sax, wala nga boole ñoo ku ñu ko mën a fajal. Xam nga bu soree yoo léeg-léeg mu neex a lijjanti, waaye bu dee bis bu set nag kër gi xaw a mel noonu, te bu dee ñun suñ jëmi bopp moom liñ ci mën bëriwut, xam naa duñ weesu rek na la bu fi dara ñëwee, te li fi ñëw moom mën nañoo bañ a doy. Loolooy tax yu mel noonu di gaar léeg-léeg. Maa ngi jéggulu ci li ma ko indi ci jotaay bi, waaye ci jotaay bi la yëpp sosoo moo tax. Ak mbokk moom nga xam ne itam bëgg naa koo ñaanal rek, te bëgg ñëpp ñaanal ko, yal na ko yàlla gën a defal tawféex. Aji tawat ji yal na ko yàlla saafara. Sëriñ daara bi itam yal na ko yàlla yokk a jàppale. Ala kulli xaal, olof yi dañuy wax ne ku mën a dimbali nit te dimbali woo ko, lu ko dal yaa ko teg. Te loolu nag léeg-léeg mu am. Maa ngi ciy waxtaan ak sama magum daara professeur Lamine Sarr démb, waxtaan wu yaatu woo xamante ne li ci nekk ci njàngale bari na lool. Tey nag ci àjjuma ji dama bëggoon ñu fàttalente waat rek lu jëm ci suñu digganteeg suñu borom subxanahu wa taala, waaye waxtaane li ñuy wax wéttalikoo yàlla, wéttalikoo yàlla, al unsu billahi taala wa xalaawatu qurbahu, maanaam wéttalikoo yàlla ak bànneex bi nga xam ne moo nekk ci jege yàlla, neexit wi nga xam ne moo nekk ci diyaaleeg suñ borom, maanaam di wax ak moom, di wax ak moom. Diyaale léeg-léeg ñaar la, dafa am koo xamante ne waxtaan lay doon, da ngay wax di ko jox muy wax di la delloo. Diyaaleeg sa borom mooy da ngay wax te yëg li ngay wax ne moom ngay waxal, nga xam ne loolu du doon kuy wax ak nit nga xam ne ay noppam a koy dégg, waaye diyaale gi day doon loo xam ne ay yëg-yëg lay doon, ay yëg-yëg lay doon yoo xam ne ñu baax ñu woon démb. Loolu daa bokk ci niñ daan jegee seen borom subxanahu wa taala. Ñoom ñooñee taxawaayu am solo yooyu nga xam ne moom lañ daan am te daan ni wéetale seen borom subxanahu wa taala di leen jege. Loolu moo tax dañ daan yëg bànneexub ngëm yàlla, nga xam ne daan nañ yow wax ne dama gént nangam, daan nañ toog di am luñ yëg ci seen borom subxanahu wa taala, ndax tànninam waaye doxalinam moom borom bi subxanahu wa taala mi nga xam ne moo tànn ña ko soob def ca ñoom la leen soob. Waaye wétlikoo ko daa bokk ci yu am solo yi, ndax kuy wétlikoo yàlla doo wét, ndax moom du tàqalikoo ak jaam bi mukk, du tàqalikoo ak moom ci lu sori, du tàqalikoo ak jaamam bi ci lu jege. Moo ko bind waaye moo ko gën a jege ñëpp, moo ko gën a bàyyi xel ñëpp. Mu mel ne wétlikoo suñ borom subxanahu wa taala day mel ne mooy jublu ko, jublu borom bi subxanahu wa taala ak wuy si ko ci boppam, waaye am mbégte ci moom, gërëm ko. Bu boobaa xolub jaam bi day fees dell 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 ak cofeel digganteem ak boromam.
Waaw, suñ borom subxanahu wa taala nit day tàggatu ci di ko bëgg, bëgg borom bi. Xam nga ñun moom su fekkonte ne dañ ñuy présenté yàlla ci ay jëfam yiñ koy jiiñ ci penc mi, bu yàggee nit ki da koy bañ, nit ki da koy bañ, te fekk déedéet. Dafa am loo xam ne mooy tax nit ki bëgg yàlla, tawakkul googu nit ki di def ci digganteem ak boromam subxanahu wa taala, bàyyee ko boppam te muy dëgg, te muy góorgóorlu ci yim war a def digganteem ak boromam, jàmm doo nga fay dox, jàmm rek moo fay dox. Waaye ki nga xam ne moom defut lim war a def ba noppi ne bàyyee naa yàlla sama bopp, boo moytu digganteem ak yàlla xuloo rek moo fa nar a dox, xuloo, xuloo rek lañ nar a dëkkee. Xuloo bi mooy jaam bi ñaaw njortu ci boroomam subxanahu wa taala, dëkk ci di ko ñaan te yaakaar ne borom bi da koo mayut, wala mu dëkk ci di ko woote yaakaar ne borom bi da ko wuyuwut. Moo tax bu fekkee da ngay wétlikoo borom bi subxanahu wa taala ci tuub, wétlikoo googu day dem ba sab xol day fees dell ak bëgg yàlla, waaye day fees dell ak ngay fàttaliku borom bi subxanahu wa taala, day fees dell akuk péex, xol bu ubbeeku, waaye day fees ak mbégte ci xam gi ngay xam borom bi subxanahu wa taala ak sax gi nga sax di ko fàttaliku ak di ko tudd. Loolu day yóbbee nit ki ak dal, da koy yóbbee nit ki ak dal, da koy yóbbee aw yiw woo xam ne yiwu baree baree bari la, yiwu bari woo xam ne kawewaay ba day ëpp. Waaw, day ëpp, kawewaay bu ëpp ëpp lay doon. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yonent yi ko jiitu woon seen digganteeg seen borom subxanahu wa taala doxale wuñ ca woon dara, ndax ñoom noona lañ demee. Waaye nag mooy ki nga xam ne moom lañ bàyyi woon xel ci lépp, di ko wétlikoo ci lépp. Nga xam ne da ngay gis ne wétlikoo yàlla meññeetum bànneex lay doon. Waaye bu doon tey ci àdduna la, danga naan bëtum ndox la boo xam ne ndox mu neex la, moo xam ne jullit bi ci boppam day yëg cafka gi, da koy yëg, waaye nag ci làmmiñu xolam la koy yëgee. Waaw, xam nga du caagi ne li neex rek mooy li jaar ci sa gimiñ nga tàqamtiku ko. Léeg-léeg nit dégg dara ne li ma dégg dafa neex, nga xam ne làmmiñu noppam moo ko mos, moo tax mu xam daa neexam daa naqari, baat kii de baatam bi daa neex, kii de waxam ji daa neex. Léeg-léeg nit xeeñtu dara, lim xeeñtu neex ci moom, nga xam ne làmmiñ yu musu ko, waaye ci bakkan yi la jaar, xet gaa neex ca moom. Kon daa am looy dégg mu neex, am looy xeeñtu mu neex, waaye am loo xam ne nit ki da koy mos door a xam ba xam neex naam déet. Am loo xam ne da koy xool mu rafet ci ay bëtam, mu ne lii de war naa neex. Waaye gis nga bët moom day mel ne du am làmmiñ wu koy mos wala wu koy ñam, moo tax moom du wax, du xool ne neex na, day xool ne rafet na. Waaw, rafet na, rafet na lool. Waaw, rafetaay boobu nag mu njortu ca ak neex. Xol itam noonu la amee yëg-yëg, am loo xam ne day neex ci xol, am loo xam ne day neex ci xol. Liy neex ci xol nag yëg-yëg lay doon, yëg-yëg lay doon yoo xamante ne nit ki ci boppam mooy tàggatu yëg-yëg yooyu nekk fi di neex ci ab xolam. Dafa am loo xamante ne dana neex ci xolum nit te waru ca woon a neex, waaye xol bi daa am problème, ndax capteur yi ci nekk su fekkee daa am jafe-jafe yi capté yi am njariñ te yooyu war a neex dootu leen capté. Li muy capté day nekk loo xam ne amalul nit ki njariñ, waaye day mel ne daa neex ci ab xolam. Loolu mooy xol bu tilim, xol bu tilim. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na ab xol day xomaat ni ak weñ di xama, ni ak weñ di xomaate. Waaw, ñu ne ko lan mooy xacc ab xol ba xol bi xomaat ji dañ? Mu ne fàttaliku yàlla, tudd yàlla ak jàng alxuraan, wala tudd yàlla ak fàttaliku dee. Waaw, yooyu daa bokk ci yi nga xam ne day bomb xolum nit ki, xacc ko ba nga xamante ne xol bi day doon loo xam ne day am yëg-yëg, day am yëg-yëg. Waaye li war a neex ci moom neex ci moom, nga xam ne day mën a toog bu déggee boroomam subxanahu wa taala wala settantal ga wala alquranul karim wala wétlikoo yàlla, loola doon nag li koy wétlikoo, loolu doon li koy wétlikoo. Nga xam ne bu fekkoon safaan bala tey day fat, day mel ne dafa ne ci ay xat-xat. Am na koo xam ne boo ko taalaloon musique nañ ma baal, day mel ne tànk mi laalatut suuf, ndax xat-xat yu muy nekk ak jafe-jafe yu muy nekk, maam ñàkk ca am yëg-yëg bi day bari. Waaye nag Kii wétlikoo boroomam subxanahu wa taala tey xalaat sa jëmmi bopp ji rek, sa jëmmi bopp ji rek am na nooy méditer di ko di ci xool yi ci borom bi subxanahu wa taala def lenn lu nekk rôle bi muy dox. Sa wey ngay dagg muy jebbiwaat te xamoo fu muy jógee, fa nga koy dagg fa ndee ndee la yam, boo ca wéyoon tuuti dootoo amati lu dëgëre ne moom, léegi tey deret ngay tàmbalee am. Waaye biir yaram woowu wedi génne, karawa ngay génne ca wet ga ca des, ngay dagg muy ñëwaat, am foo xam ne rangooña fay génne. Bu dee jigéen mu am foo xam ne am soowoo fay génne, doom jay nàmp, te bu yàkkamti woon ba dagg la ca kanam rek deretay génn. Li borom bi subxanahu wa taala mooñ ci doomu aadama, lu doomu aadama mën a fàttalikoo boromam kenn xamul num toll. Moo tax wétlikoo ko moom suñ borom subxanahu wa taala nekk meññeetu neex-neex yi, waaye làmmiñu jullit wi di ko mos, waaye làmmiñu xolam di ko mos. Bu ko defee nag làmmiñu xolam moo koy yëg, waaye muy fees dell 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 biir bi nga xam ne mooy biiru ruuxam. Waaw, muy fees bi nga xam ne biiru ruuxam. Bu doon ak lekk la, da nga naan ab xolam moo koy lekk, waaye ruuxam moo koy reesal. Nga xam ne ruu gi day dëgër këkk bu boobaa, doon ruu goo xam ne day wétlikoo boroomam subxanahu wa taala, day wétlikoo boroomam subxanahu wa taala. Dara ci àdduna yëmut ak jaam bi nga xam ne boroomam subxanahu wa taala moom lay wétlikoo. Waaw, jaam bi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala lay wétlikoo. Waxuma la yonent yi, waaye ñu baax ña ñëwoon sax ci gannaaw saxaaba ya, dañ daan tàggatu di tàggatu di wétlikoo seen borom subxanahu wa taala ba seenu kawewaay ci kaw àdduna ak yëkkatiku gi nga xam ne moom la ñuy yëkkatiku day jéggi dayo lool. Nga xam ne dañuy xool masaakiin yi, ñi néew doole ci àdduna, waaye di xool itam yi nga xamante ne nii ay delluwaay la yoo xam ne day tax li may wax nii te mooy wétlikoo yàlla ak bànneexu ci moom. Bànneexu ci moom mooy lépp loo xamante ne dangaa xam ne day maye ngërëmul borom bi subxanahu wa taala. Sawar lool ci taxaw ci kanam borom bi subxanahu wa taala. Ndax xalaawatul unsu billah la taxsulu ila bil istiqaal bi zikrihi. Bànneexu wétlikoo borom bi subxanahu wa taala dañuy wax ne doo ko am lu dul ne dangaa yittewoo di tudd borom bi subxanahu wa taala. Waaw, bari loo koy tudd, bari loo koy fàttaliku, waaye bari looy saxoo jaamu yàlla, sori li nga xamante ne mooy ndog-ndog yi ak yitte yi nga xamante ne yitte yuy wowal ab xol la. Ndax dafa am yoo xam ne mooy wowal xolum nit. Yi wowal xolum nit moom nit ki da koy moytandiku, ndax bu xol bi woowee dootu doonati xol boo xam ne day wétlikoo borom bi subxanahu wa taala. Te am na yoo xam ne day wowal ab xol, nga xam ne laa ilaha illallah, xol bi daa dëgër këkk. Ndax borom bi subxanahu wa taala loolu la waxoon, nee na am na ñoo xam ne seen xol yi daa wow ba mel ne ay doj. Ba mu yàgg mu ne montagne yi sax seen xol yaa ko gën a wow, ndax am na montagne yoo xam ne dinañ tiit. Waaw, am na montagne yoo xam ne danañ tiit ba mujj yàgg toj, am ndox di ca ball. Te am na xol yoo xam ne moom fañ ne këcc rek lañ ne këcc, amul dara lu leen mën a yëngal, amul dara lu leen mën a yëngal. Wetli ko borom bi subxanahu wa taala daa bokk ci li nga xam ne day nooyal ab xol, waaye xol bi dëgër it da ko dut man. Te xol bi dëgër day dox diggante jaam bi ak mu mën a def tafakkur ci boromam subxanahu wa taala, day dox diggante ak moom ci mu mën a fàttaliku xéewal yi nga xam ne moom la ko borom bi subxanahu wa taala maanaam defal. Ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee, wax ne di wane ne ngëm yàlla xalaawatan wa taaman. Waaw, day mel ni ngëm yàlla ci boppam day ab bànneex, waaye day loo xamante ne nii xéewal la. Moo tax mu ne ñett ngi nii, kooko fekk ci moom kooko day am na bànneexum ngëm yàlla. Waaw, am na bànneexum ngëm yàlla, ma nga yëg ngëm yàlla. Ñu ne ko ban ak ban la? Yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ne bu njëkk bi mooy koo xam ne yàlla akub yonentam ñoo ko gënal lépp, ñoo ko gënal lu dul ñoom ñaar, lu dul maanaam yàlla ak yonentam bi alayhi salaam ñoo ko gënal lépp. An yakuna allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Nga xam ne yàlla akub yonentam ñoo ko gënal lépp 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 lépp. Waaw, nit ki daal Balaa mën a wétali ko Yàlla wala ngay gis ci moom caf ka ngëm Yàlla, xam ne kii moom al imaanu billah mi ngi ci moom, nee na Yàllaa ko yonentam da koy gënal lépp. Waaw, dañ lay gënal lépp lépp lépp. Bu ñaareel bi mu ne muy bëggal nit ki, wa an yuhibbal marh laa yuhibbuhu illa Allah. Waaw, bu demee bay bëgg nit nga xamante ne da koy bëgg te Yàlla rek tax. Waaw, bu demee bay bëgg ku muy jàpp Yàllaa tax mu lay jàpp. Waaw, ku muy jàpp Yàllaa tax mu lay jàpp. Ku muy bàyyi itam dalay bàyyi parce que da ngaa gëmut Yàlla, waaye yu baree baree bari dootu ko yëngalati. Moo tax mu waxaat moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bokk na ci cafkak ñamu ngëm Yàlla koo xamante ne day gërëm, maanaam day nangu ne borom bi subxanahu wa taala ci boppam mooy borom bi, mooy buur. Man radiya billahi rabba wa bil islaami diina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasulan wa nabiya. Gëm ne Yàlla mooy Yàlla, lislaam mooy diineem, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab yonent la, moom la Yàlla yónni ci ñun. Yii day daje ci nit ki, bu ko defee mu mën a yëg ne mos na dëgg-dëggi li nga xam ne mooy cafkak ngëm Yàlla. Moo tax ñuy nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wéttalikoo suñ borom gi may wax, mu daan ko dëgërale maanaam julli, taxaw gi nga xam ne moom lay taxaw ci kanam boromam di julli. Nga xam ne da ngay dem ba mu yàgg day bëgg a noppal aw yaramam, waaye day bëgg ak ruuxam jokkoog boromam. Fi mu ne nit ki bu amee yëg-yëg boobu, bi mu wonee ginnaaw lim yoroon ci àdduna, jublu boroomam ne allahu akbar, léegi ruuxam gi branché na ko, am na audience ak Yàlla, am na audience ak Yàlla. Moo tax mu ne wa ju'ilat xurrata ayni fi salaati. Waaw, ma def nag sama bànneex nag loo xam ne nag moo may féexal nag moom borom bi def ko ci julli. Moo tax mu daan wax naan arixna ya Bilal bis salaa. Waaw, ñëwal noppal ñu nag, ñëwal féexal ñu ndax ñu julli noddal, ñu jokkoog borom bi subxanahu wa taala, ndax nag suñu xol nag dund. Nga xam ne mbokk yi kon ci julli nit ki da cee war a fekk bànneexub xol. Julli daa war a neex ci xolu nit. Julli daa war a nekk mbégte ci xolu nit. Julli daa war a nekk nooflaayu yaram, ndax yaram bi léegi maanaam dog nga li doxoon digganteem ak mbindeef yi. Xol bi léegi mooy fonctionner. Yaram bi li muy def ay acte la rek, waaye xol bi moom moo am fu mu ne càpp léegi. Moom la jaam bi dëppale ak boroomam, di bànneexu nag ci tudd gi muy tudd Yàlla, waaye di bànneexu ci déyaale gi muy déyaale ak moom. Nga xam ne bi mu rukkooyee naan subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, di wax noonu, mi ngi yëg ne mi ngi wax ak boroomam naan ko gàcce ngaalaamaa yow, maanaam di am ay yëg-yëg yoo xamante ne ni moom lay yëg foofu. Bi mu sujjootee noonu nga xam ne mi ngi bànneexu ci xéewal yooyu. Nii muy amee ci julli noonu la war a amee ci mboolem ibaadaat yi, ci xaal boo xam ne moom la war a nekk. Noonu la nit ki di wétlikoo ci alquranul karim, waaye di ci déeyaaleeg boroomam, di ci déeyaaleeg boroomam. Rawatina bi nga xamee sax mi ngi jàng alquran te nekk ci biir julli gi. Waaw, nga xam ne salaatun li xalaawatil munaajaati. Waaw, bànneexu déeyaaleeg boroomam subxanahu wa taala boobu muy am da koy indi nag wétlikoo Yàlla, waaye dootu wétlikoo jaam ñi. Mbokk yi, ku wétlikoo jaam ñi, wéttal woowu lu mu xumb xumb dana dagg, wéttal woowu lu mu xumb xumb dana dagg. Waaye ku jël borom bi subxanahu wa taala def ko muy sa wéttal, borom bi subxanahu wa taala du tàqalikoo ak jaamam mukk, du tàqalikoo ak jaamam mukk. Kon yow mi nga xam ne dangaa bëgg a wétlikoo Yàlla, ndeysaan, bëgg a sax ci jege ko, ñeewantem gi doon loo xam ne loo yëg la te di ko dund, da ngay fexe ba sa julli doon julli ku ragal Yàlla. Waaw, sa julli doon julli ku ragal Yàlla, nga xam ne sujjóot yi day doo def ne cof mel ne ginaar guy cof, waaye da nga fa ne tekk jéem a yëg-yëglu sa borom. Da nga koy jéem a yëg-yëglu nii, bu fekkee tàmmoo ko da nga dem ba di ko yëg. Waaw, nga xam ne maanaam tàggatu gi ngay tàggatu ci di waajal sab xol, di ko wëlbati, di ko jëmale ci borom bi subxanahu wa taala, loolu mooy tax nga dem ba sama borom subxanahu wa taala jokkoom googu nga xam ne moom ngay jokkoog moom doon jokkoo goo xam ne jokkoo gu dëgër la. Bokk na ci li tax nga man wétlikoo sa borom subxanahu wa taala mooy bari loo koy tudd, del zikr, di tudd Yàlla, del tudd Yàlla.
Zikar yi nag gi ci gën a rëy mooy jàng alxuraan. Jàng alxuraan moo gën a rëy ci sikar yi ñuy sikar. Fi mu ne li nga naan jox ma turu yàlla ak lan laa war di sikar ak yooyu, léeg-léeg coono ba nga koy def baax na de, tudd turu yàlla ak yooyu, waaye jàng alxuraan moom dafa yóbbaale turu yàlla yi ci biir. Ba noppi alxuraan jàng ko nekk ak jaamu yàlla, déglu ko nekk ak jaamu yàlla, tadabbur ko nekk ak jaamu yàlla. Waaw, tadabbur ko nekk ak jaamu yàlla. Boo ca noppee nag askar yi nga xam ne moom lañ digle, loo ca mën a def nga def ko, day bokk ci li tax nga gën a mën a wétli ko borom subxanahu wa taala. Waaw, moo xam ay tahlil la wala ay tasbiix la wala ay taxmid la. Bu loolu jàllee nag ngay ñaan nag ñaan yi nga xamante ne mooy ñaani sunna yi, waaye mboolem awraad yi nga xamante ne nii day jokkale jaam bi ak boroomam ci di ko fàttaliku, loolu dana bokk ci li tax jaam bi wéttalikoo boroomam. Danañ ci dellu si insha allahu taala ajuma ji di ñëw, jéem a wéyal tomb waxtaan woowu. Yal nañ yàlla may ñu dund ba ajuma ji di ñëw te weesu ko. Ndax kat wéttalikoo borom bi am na solo. Am na koo xam ne toog ci nit ñi di wax lu ñor ak lu ñorut, bu yoree kurusam rek xolam féex na, ndax lam cay yëg moom rek moo ko xam. Loolu yëg-yëg la. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di bég ci ni ngeen di toppee jotaay bi, di jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall. Moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Yal nañu borom bi subxanahu wa taala defal kendaluk jàmm te defal leen ko. Yal nañu nangul suñuy jaamu yépp te nangul leen. Yal na defal ñu barkeb àjjuma. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.